Bismillah, kaay leen déglu le plus grand naafeq du Sénégal. Moom daa boole boppam ci nit ñi.
Naby Vision.
Te nit ñi ci biir Sénégal ñoo boolewul seen bopp ci moom. Ndax yow déglu
Woon projet du dëgg. Kon encore une fois, sénégalais yi fen nañ leen, nax leen ba falu. Waaye nag li nga xam ne moo am solo mooy aw fen kenn du ci yorum réew, parce que moo tax bi ñu fi toogee ba léegi waxuñu fi lu am njariñ, defuñu fi lu am njariñ. Man de bi may teg sama tànk ci politique 1976 la ba Ousmane Sonko 2 at la am. Booba Bassirou Diomaye Faye judduwut. Ñoom ñëpp nag seen bàyyi xaw ma ko woon ci xeex bi. Kon encore une fois, bi ñu ma waxee loolu, man damaa jàppoon ne man la ñuy jëkk a jàpp ci baax.
Feebar bi gën a bon ci àdduna mooy yor xol bu ñuul. Gone gi foo romb ak moom mu Philippe Falaab la teg la fi. Bi nga ko dalee waxal ba léegi di ko saaga, di ko ŋàññi, di wax ci moom lu baax, moom day jëm ci kaw. Yow dëkk bi amul ku la nawloo père, yow ñu tolloog yow âge nawloo wuñ la, yow kilifa yi nawloo wuñ la, yow xale yu ndawu dëkk bi nawloo wuñ la, yow liir yi juddu 2024 nawloo wuñ la, yow dañ laa bërgël. Waaw, man sénégalais yee ko def de. Keroog ba nga tuddee yonent bi suñ la tàndroo parce que dalal la ba nga ne ñay, yow kenn amul ci yow respect. Ndax yow ñun gën di mbindeef ki nga xamante ni moo gën ci ñun, ki nga xam ne mooy sunu royukaay ñun, moom nga doon diiranteel mbagg.
Naby Vision.
Waaw, wante jullit yee la ci ba rek. Dama ne la dëkk boo nekkoon wax la nga wax Seydina Muhammad ci bàmmeel ngay fanaan guddi googu. Nga jóge ci moom ŋànk Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko yaa wax ba ñu génne ko impôt et domaine. Naqar bi Macky Sall gën a am ci réew mi yàq ko teg, ndax booy bi soo leen ko bàyyi woon impôt et domaine mi ngi doon liggéey di lijjanti. Waaw, suñ naree sàcc xaalisu askan wi mu génn wax. Yow bi nga waxee ba génne ko impôt et domaine, ci la nekk homme bi nga xamante ni moo gën a am pouvoir ca Sénégal. Ñu ne déetawaay mu bokk ci l'homme yi nga xamante ne Afrique fu mu toll nii tembe tembe ñuy wax, bokk na ci ñi ñu gën a bëgg ci Afrique. Ousmane bokk na ñi ñu gën a bëgg ci réew mi. Yow ci moment boobu lan ngay def? Gën a torox, nekk fii di dàggasanteeg xale yi. Ndax yow Ousmane mi ngay waxal nawloowu la, du la tontu. Ñun xale yi nii ñoo koy joxar beeg yow par benn benn. Ndax kay yow moom awma ci yow benn respect. Yow man ñépp mën naa leen baalal ba mu des yow. Ndax yow jarul na jaroo nawloo.
Naby Vision.
Yow père, xam nga ñàkk jom. Yow nga ne yow ba ngay dugg ci politique, Ousmane Sonko moom mi ngi am 2 ans, Bassirou Diomaye Faye judduwul. Waa lii rek defet la. Waaye yow père, yow dama ne boobu ba léegi nga nekk ci politique, yow lan nga defal Sénégal? Yow mairie sax jiite woo ko fi, yow chef de quartier sax doonoo ko ci biir dëkk. Ministre conseil nga fi mës a ne, te ministre conseil ba nga fi nekkoon ka la ko joxoon noonu, xam nga ni dégluwul yow say conseil. Yow dangaa am conseil bu baax boo jox kenn, nga mujjee jóge ne ndax dégluwu la. Yow yaa ñu ko wax, dem ci jabar ja di ko conseiller. Yow père, yow ñun dañ laa bërgal bu yàgg. Jàpp gi ngay wax di ko wax di ko waxaat nag, kon dañ lay may buzz. Yow père, kenn jàpp la fii, dañ lay bàyyi nga toog soit yoo yeewoo sa xol di bonte doo ci mën dara. Waaw, booy yi di doxal ngay xëm ak ximmaliku, ñuy jëm kanam ngay gën a dellu ginnaaw, nit ñi di leen respecté, yow ñu lay gën a manque de respect, nit di leen bëgg di la gën a bañ, ñuy jëmale kanam ngay gën a torox. Fii la mbir mi demee. Yow moom su ma nekkoon sa doom xaru naa bu yàgg, ndax baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Ciao. Ci télé bawal bawal yi ñoom ci seen vie wu bopp la ñu nekk.
Naby Vision.
Ndax damaa xam ni yow nekk en direct ba ci yàgg nga coupé émission bi.
Asalaamaaleykum.
Di dalal ay gan naan dañoo ami gan. Mbàkke Balla ay sa jar na ko de. Jëlal yi.
Na nga def.
Jëlal sujjóot bi. Yéen xoolal ñu sunu yoon new ci. Waaw, Mbàkke Balla ay sa jar na ko. Kii mooy sëriñu patriote yi, di sëriñu président, sunu président Ousmane Sonko. Ah, kii mooy xaritu jeunesse bi. Mbàkke Balla ay sa yàlla na sa faddu yàgg. Wante yéen bawal bawal yi, yéen nii lañ leen di bàyyi. Assane moom day yeew suba ba ngoon nekk ci lu ko neex. Ñun ñi leen di seetaan, ñun ñu nekk ci lu ñu neex. Ñun live boo xamante ni non ay naan ataaya ak ay naani ndox ak wax ba ci yàgg Assane génn kaa yi yow dugg seet saa am nga xolu muñ. Non lii suñu télé rek la mën a am.
Bilaay waxoon naa leen ko, wallahi azim, newoon naa leen ah police Sénégal dafa war a dugal loxoom ci réseaux sociaux bi, gendarmerie Sénégal dafa war a dugal loxoom ci réseaux sociaux bi, état Sénégal dafa war a dugal loxoom ci réseaux sociaux bi, ndax gaa ñi niñ ko jàppee dafa ñaaw. Jàpp suñu njiitim réew di leen saaga, di leen xas.
Di leen tuumaal, di leen wax wax ci ñaaw. Ñoom ñépp dañ leen war a jàpp. Waaye commencé leen nag ci TikTok bi. Balaa ngeen dem ay Facebook ak ay Instagram ak ay YouTube ak yooyu, njëkkee leen ci TikTok bi. Yéen police Sénégal, yéen gendarmerie Sénégal, njëkkee leen ci TikTok bi, ndax moo raw télévision. Saagay ndey, xas yi ñuy saaga président bi, xas yi ñuy xas premier ministre bi. Amul ku nekk Europe, képp ku nekk Europe di daggal ndey police président bi, war a ngay saaga premier ministre, war a ngay xas premier ministre bi, nañ la dem jëli foo mënti nekk nag. Waaye nag njëkke leen ko biir Sénégal ba pare, ndax ña nga fa fees fa dell di saaga di xas premier ministre bi.
Naby Vision.
Amul képp ku nekk Europe kuy daggal saaga, kuy xas président bi, kuy wax président bi lu ñaaw, ñoom ñëpp nañ leen dem jàpp, jëli leen, yóbbu leen Sénégal, noq leen ci kaso bi, ndax loolu lañ mérito. Te sa président di ko daggali saaga, di ko wax wax ci ñaaw, di ko jiiñ ay façon wax ci bon ju ne nga jiiñ ko sa premier ministre. Loolu dafa war a jeex. Nit ki am nga droit wax sa àq ak sa yelleef, te doo saaga sa moroomu nit ki, te doo ko wax li nga xamante ne bés bu tëddee du mën a nelaw. Waaye yabaate, réew, fuuy moo ñu jàpp. Bëgg buzz, bëgg siw rek moo waral rek ñu commencé di dugg foo xamante waruñu fa dugg. Moo tax état Sénégal jëlal seen responsabilité. Waaw, ndax Sénégal dóor ci table la xam ne. Waaw, moom sénégalais dóor ci table la xam. Il faut que nga dóor ci table bu baax, te booy dóor na dagg, na dagg ba nàcc, parce que dafa am li nga xamante ne du doom, du cëru nit daal. Nit dangay jox sa moroomu doomu aadama cër. Nit ki mën nga wax sa xalaat, man damay wax sama xalaat, damay wax li ma sentir, waaye duma fi saaga doomu jàmbur, duma fi wax doomu jàmbur lu ñaaw. Et pourquoi ñu jàpp suñu président yi di xas, jàpp suñu ministre yi di taf, di saaga seeni ndey? Ah, pourquoi di leen jiiñ ay façon wax ci ñaaw ju ne? Moo tax waajooju noonu, xaw ma Assane, xaw ma lu mu doon, non, na dem Rëbës, parce que loolu la mérito. Na dem Rëbës, ñu yar ko foofu ba ci kanam. Parce que li nga man billahi yéenewuma benn doomu aadama lu bon, wallahi azim, mais dafa am li nga xamante ne dafa rafetul. Ñun ñoo war a yar suñu bopp.
Man gàccee may bëgg a rey, parce que boo amee genre paay Moustapha, ay Moustapha Diakhaté, lii rek ngay mën a dégg. Ay étranger ñooy jógee fële ñëw di la wax sa bopp, xam sa dëkk bi, di la wax li nga xam ne tey moom moo waral tey instant bi mënoo dem fenn, parce que président bi lu mu bëgg a soppi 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 te jikko yi nanguñ koo changé, barki alxuraan duñ dem fenn. Te xale yi ñoo bëgg baax, mag ñi ne du ngeen fi baaxee. À chaque fois ngay gis ay mag toj toj yi nga mujjee dégg ci année yépp, ay mag a koy def. Dañuy làq seen plus de 50 ans wala ñuy làq seen plus de 45 ans di wax seen i toj toj. Xale yu ndaw yi instant bi ni ñoom dañuy toog di déglu mag ñi la ñuy wax, ñuy corriger mag ñi. Parce que dañoo tolloon benn mois boo xam maa ngi doon dégg ñu ne xale yi danañ toll benn mois boo xam ne xale mooy am xam-xam, mag ñi ñoom ñooy delluwaat comme xale yi nañu meloon bu njëkk ba. Noonu lay demee quoi, de inverse bi lay doon. Ndax da ngay gis xale bu am 10 ans, lim mën a def ak lim mën a wax, nit am na 50 ans te mënu ko. Ndeysaan gars yi dañ leen soppi jikko. Buñ bëggee am lu baax, buñ bëggee un Sénégal meilleur, buñ bëggee jàppale gouvernement bi fi nekk nii, il faut que ñu bàyyi yenn jikko yi ñu am, bàyyi fen, bàyyi sos, bàyyi yàq der. Paa yi nga xam ne dañoo taxaw tey xale na dañuy baax, ñu ne du ngeen fi baaxee. Yéen tamit xoolal ngir yàlla ak yonent bi, dimbal leen ñu. Sonn nañ ci yéen trop. Depuis 1960 yéen a ngi cëru. Bàyyi leen ñu sax même bu dee benn 10 ans ñun ñu jéem a defar, ngeen xool ndax li ñuy defar yéen ci cinq, yéen li ngeen defar ci 40 ans, xaw ma ci 50 ans, ñun ndax danañ ko mën a defar ci 10 ans wala déet. Ndax yàqu-yàqu yu bari na trop, te li fi yàqu yëpp yéen a ko yàq. Ba pare wëlbatiku ñi ne wootee seen bopp ay ustaas, ñi woowee seen bopp ay imam, ñi woowee seen bopp ay communicant traditionnel, ñi woowee seen bopp ay magu nañ koy lan lañ koy waxee sax, de nuñ ko wax, am na mooy paa yi nekk ci koñ yi rek, yenn paa yi may fàtte tur bi rek, ñu ñuy tuddee mooy paa yi di toog ci grand place, ñu leen di tuddee quoi.
Kii nii xaw ma lan la ci koñ bi, notable la, notable la ci koñ bi.
Naby Vision.
Paa notable yi, ngir Yàlla yonti, maire yi sax bàyyi nañ. Te maire yi ñoo doon def yenn yi, di wax yenn yi ci politique. Mais léegi xàmmeetuñ politicien bi, xàmmeetuñ imam bi, xàmmeetuñ sëriñ daara bi, xàmmeetuñ ustaas bi. Ay soi-disant tur la ñuy jël rek étiqueté ko seen bopp. Ngir Yàlla ak yonent bi, xale yi dañoo bëgg a baax de, ngir Yàlla jàpp leen ci rek ñu baax, parce que jël nañ yoon ba pare te incha Allah rabi dañuy yegg.
Salaamaaleykum, ñaawi Sonko la, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Fan yii yëpp waa RFM yéen a ngi débat si affaire Bah Diakhaté li mu wax Ousmane Sonko ak imam Cheikh Tidiane Ndao li mu wax Sonko. Yéen nag xam nga yéen ay débat ngeen bëgg, da ngeen ñàkk fayda, ñàkk xorom. Yéen instant yi dañ leen waroon a fekk yéen nii nga ñuy xool ndax dëkk bi dund bi ni ñuy fexee nuñ ko wàññee wala leneen bo beneen section kii secteur privé yeeg yooyu noonu. Xam nga jéem a xool Sénégal yéen fan lañ mën a laal, yan point lañ mën a laal pour wàññi dëkk bi, pour dëkk bi mën a neex. Mais déedéet, da ngeen ñuy waxtaan si lu ñàkk fayda loo xam ne passé na. Comme nag yéen da ngeen ciy waxtaan, dama la ñuy jox conseil tuuti rek. Gis nga Bah Diakhaté li mu wax, yéen journalistes yi nekk TFM di ko di naan ay non liberté d'expression yooyu noonu. Yéen Bah Diakhaté li mu wax ak imam Cheikh Tidiane Ndao li ñu wax, yéen wax leen ko rek ngeen xool. Li gis nga li Bah Diakhaté wax, képp ku koy rafetlu jëlal sa vidéo nii comme ni ma def nii, nga wax li Cheikh Tidiane, imam Cheikh Tidiane Ndao li mu wax ak Bah Diakhaté li mu wax, nga wax ko. Boo ko waxee nga xool après lan moo la ciy fekk.
Waaw.
Wax ji rafet na, comme wax jooju noonu rafet na, wax leen ko.
Waaw, dafa mel ni yéen a koy jaay.
Gis na boo ko waxee. Ah cam wax leen. Yéen waa TFM wax leen li Bah Diakhaté wax wala imam Cheikh Tidiane Ndao li mu wax, wax leen ko rek xool.
Salaam salaam sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziara bu baax yéen ñëpp, waa TikTok beeg Facebook ak Instagram ak yéen ñëpp, maa ngi leen di ziara bu baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt comme niñ koy faral di defee saa yu yëf yi jaxasoo rek ñu génn. May wax nag ni daluma ci kaw kenn tey cette fois-ci. Sama mbokki patriotes yi laay waxal, sama mbokki ñi nga xam ne ñoo gëm projet bi laay waxal, ñi nga xam ne projet bi jaral na leen lu nekk bañ bàyyi ci ay sekel, ñoo lay waxal. Bu ñu songee ab xeex, arrivé à un moment donné dañuy replier wu. Ku génn wax ñu génn tontu ko, waaye buñ ci paree buñ ci toog, buñ ci toog. Li tax may wax loolu mooy dafa am ñoo xam ne ñii dañoo jóg spécialement pour lii nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement bi li muy def ñu bañ koo fésal. Bu ngeen seetloo même engrais bi ñu wàññi ak baykat yi ñu fay, télévision yu mel ne ay ñoom GFM ak ñoom Bougane waxuñu ci lu toll ne tarafatal ay ni ak ñoom bare nañ télévision yi bare nañ. Léegi nag loolu ñi ko war a eggale mooy yéen réew, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réseaux sociaux yi, parce que force de frappe bi ngeen am, seen force dafa mas a nekk Facebook, TikTok, Instagram, maanaam réseaux sociaux yi. Tey fi ñu egg, Yàlla ak réseaux sociaux yi moo ñu fa yeggaloo. Am ñun compté wuñ woon ci benn média pour mën a egg tey fi ñu egg, waaye dafa mel ne dañuy bëgg a wàcc suñu ànd, bëgg leen a topp ci ay xeex yoo xam ne yii amul bopp amul geen. Naam ku génn wax naka sulul noonu dinañ la tontu, waaye dafay jaadu ñu mën a jàll ci leneen. Waaw.
Naby Vision.
Gouvernement bi du yeneen médias yi ñoo koy jàllaleel ab liggéeyam à part RTS ak Walfadjri, waaye la koy mottali ci man la, ci yow mi may seetaan la, ci yow mi may déglu la.
Liggéeyu Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak son premier ministre Ousmane Sonko, lépp lu ñu def dañ cee war a jàpp ñun góorgóorlu vulgariser ko. Su ma ci jotee ma partagé ko, ngeen xam ne liñ ci jublu mooy pour liggéey bi fes. Nga partagé, keneen partagé, keneen partagé, ala kulli alin fa ñu bëgg mu yegg fa dinañ fa yegg, ndax moo ñu indi fi tey.
Naby Vision.
Nit nag day bañ a fàtte la ko fal, te li ñu fal mooy réseaux sociaux yi. Loolu mooy dëgg, du benn média. Kon bu ñu fàtte ñëw ci nguur rek bëgg a fàtte la ñu faloon, ba ñoom bëgg leen a topp ci ay loo xam ne lii ñoom mooy li ñuy chercher, ñoom loolu la ñuy wut pour ñu di leen tontu, bañ a am jot, bañ a am jot wax ci président Ousmane Sonko, bañ a am jot wax ci président Diomaye, seen liggéey ñu bëgg koo naxasal. Loolu nag waruñ cee d'accord tey, waruñ cee d'accord ëllëg. Kon bu raag jotee nañu raag, waaye buñ ci raagee ba pare nañu delluwaat ci yitt yi, nañu delluwaat ci wane liggéeyu gouvernement bi.
Naby Vision.
Kon gars yi, loolu rek laa leen doon dénku, te ngeen partager au maximum lu ngeen gis loo xam ne lii day fësal li nga xam ne moom la président Diomaye Faye di def ak son premier ministre Ousmane Sonko, ngeen partager ko au maximum. Te nag bàyyi partager ay saaga, parce que ñiy saaga sa kilifa ngay jël kilifa, ngay jël saaga yooyu di ko partager.
Naby Vision.
Franchement man day déglu ba léegi ñañu jàpp, dégluwuma la ñu wax, xawma ko, xawma ko, dégluwuma ko. Ci patriote yi nag laay dégg ci seeni wax bu ñuy wax di am nu muy demee, waaye man sama bopp dégluwuma ko, parce que ëpp naa man déglu ñuy maanaam iñaane naa déglu wala awma maqaama déglu fu ñuy saaga samay kilifa. Loolu moo man du ma ko def, du ma ko def. Ñi koy def nag, bon, xëy na am nañ ci seeni motif, waaye nañu retourné waat sur l'essentiel, mooy focus ci liggéeyu état bi.
Naby Vision.
Jaa ngeen jëf, tawfeex.